Léegi dañuy yégali ci WhatsApp Business bi rek réglage. Vidéo bi nag, xam naa ne dina xaw a compliqué tuuti, c'est que dama ko enregistré woon, supprimer ko te bàyyi ma ci xel, moo tax may defaat enregistrement bi nii. Réglage bi, xam naa ne suñ fa yeggee, su ma leen expliqué, di ngeen comprendre. Léegi dañuy ñëw outil. Suñ duggee outil, dañuy wàcce Facebook et Instagram, dañuy cliquer dugg foofu. Soo duggee fii, gis ngeen montage boutique bi lié na ko, maanaam jël na sama page Facebook bi, lié ko ak WhatsApp bi. Ku ma contacter day ñëw direct ci WhatsApp bi. Léegi nag, nu ma leen ko mën a expliquer, gis ngeen Instagram bi ci suuf, Facebook bi noonu la meloon avant ma koy lié. Su ko defee, gis ngeen Instagram bi, plus bi ci koñ bi. Bu dee Facebook bi moom ngay cliquer si Facebook bi, ci plus bi ngay cliquer. Soo cliquer, mu yóbbu la ci sa Facebook, wala bu dee da nga yore page Facebook yu bëri, mu yóbbu la ci say page, nga xool ban page nga koy lié, nga lié ko ci. Bu dee benn page nga yore, benn page la lay génneel, nga cliquer page boobu, lié ko ci. Lié bi noonu lay demee. C'est que vidéo bi enregistré woon naa ko, mais dafa supprimer wu, dafa denc ci téléphone te bàyyi ma ci xel, moo tax lié bi daal noonu lañ koy defee. Su ngeen duggee Facebook, Instagram, su ngeen duggee dina leen indil Facebook bi, indil leen Instagram. Léegi nag da ngeen di cliquer Facebook bi ci plus bi. Su ngeen koy cliquer rek, automatiquement dina détecter seen page bu dee am ngeen page, wala mu détecter seen profil bu dee am ngeen profil. Léegi nag su détecter profil bi rek, da ngay connecté ci sa page bi pour mën a lier Facebook bi ak WhatsApp bi. Léegi ñu génn, ñu ñëw sponsorisé. Boog man li ma koy utiliser bëriwul, c'est que li may def yëpp dama koy defee ci page bi, doyloo ko walis may ñëw ci WhatsApp bi. Mais dalay may possibilité nga mën a jël ci sa WhatsApp wala sa téléphone, def fi publication, mu dem ci Facebook bi. Loolu nag, bu dee am nga Facebook, am nga page, daanaka jarut ko. Moo tax man du ma koy utiliser, mais naa leen ko woon ngeen xam ko rek. Da ngay dugg sponsorisé, soo cliquer nii, lii la lay indil. Maanaam bu dee sa catalogue bi, gis nga fii nii catalogue bi la détecté sac primaire yi nga xam ne moom laa fa enregistré. Bu dee bii ci topp, mu ngi détecté profilu WhatsApp bi. Bii mu ngi détecté sama statut. Ça dépend rek. Léegi nag yow yaa xool, bu dee ci catalogue bi nga bëgg a jël def ko publication, maanaam def ko publication, da ngay bës fii nii votre catalogue. Bu dee da nga ko bëgg a importer ci biir téléphone bi, nga bës importer des photos ou vidéos. Bu dee nag da nga bëgg a jël photo en réel, nga bës bii nii. Yëpp am nga possibilité pour utiliser ko, mais comme que dañ leen a wan rek, nañ ko bàyyi bii mu détecté. Ñu def suivant, ngeen xool. Soo defee suivant, lii la lay indil, wala ne la catalogue bi nga détecté, soo ko defee publication ba mu dem ci Facebook bi, nii lay mel, nii lay mel. Gis nga ne publication bi di mel bi tam WhatsApp bi da ciy nekk, ndax dañ koy lié ak Facebook. Mu ngi nii. Léegi ñu bës suivant. Soo bësee suivant fii, da lay laaj audience, maanaam ban audience ngay def ci sa publication bi. Bu dee Sénégal ngay choisir, mën nga ko bàyyi Sénégal nii. Bu dee nag biir Dakar kese ngay choisir, da ngay cliquer ci crayon bi, def Dakar. Bu dee Touba kese, nga bind Touba Mbacké, mu complété rek mooy gën. Soo bësee dina la indil, gis nga, dina la indil yu bari: Touba, Kayel, Mbacké, Diourbel région. Boobu baax na. Nga choisir, tànn audience bi pour publicité bi fi nga bëgg mu daw. Bu boobaa biir Touba rek lay publicité bi di daw. Ma tànn boobu, génn pour mën a continuer. Gis nga, bu boobaa audience bi nga tànn, publicité bi foofu rek lay daw, dégg nga. Soo paree, da ngay wàcc ci suuf fii nii, xool maanaam publicité bi wala publication bi ñu koy xool lu ko dagg 18 ans wala lu ko tàmbalee 20 ans. Fii am nga possibilité wàññi ko wala nga yokk ko, mais loo ko wàññi wàññi du wàññi du mu weesu 18. Léegi nag bu dee publicité bi, gis nga ne lii ñu muy intéressé du xale, ay mag lay intéressé. Boobaa mën nga def 25 ans, Jàpp 45 ans, exemple, bu dee dafa nekk loo xam ne ñu ngi lay intéressé, wala 40 ans, nga bàyyi ko ci nii. Bu dee dafa nekk produit boo xam ne wóor na ne lii day intéressé mag ak xale bi yëpp, mën nga ko def 18 ans. Fii su la neexee yokk ko, xool daal ak li dëpp ak sa produit ñu koy soxla. Soo paree fii, genre, man ban genre nit nga bëgg mu wan ko ko, maanaam góor wala jigéen wala ñoom ñaar ñëpp. Bu dee ñoom ñaar ñëpp, mën nga ko bàyyi tout. Bu dee góor kese, dafa nekk produit boo xam ne góor rek koy soxla, mën nga ko bàyyi homme fii nii. Bu dee nag dafa nekk produit boo xam ne jigéen kese koy soxla, nga def ko femme. Bu dee loo xam ne góor ak jigéen yëpp dañ koy soxla, nga def ko tout. Ça dépend ak yow sa produit rek. Fii nii nag jarut nga koy coché, bàyyi ko nii. Maanaam fii dalay wax na le bu dee dafa nekk publicité boo xam ne dafay laal ci lu jëm ci wàllu crédit, leb yooyu noonu, wala banque ak yooyu, nga coché ko. Mais bu dee nag nekkul loolu, comme que ñun dañuy jaay, jarut coché, noonu lañ koy bàyyi, dégg. Léegi dañuy def suivant. Suñ defee suivant, mu laaj ñu publicité bi ñaata jour lañ bëgg mu daw ak bët bu seen ñaata lañu Facebook di dagg. Loolu yëpp yaa koy réglé. Léegi bu dee yow 5 euros, 5 euros par jour wala 5 dollars par jour baax na, nga bàyyi ko nii 5 bi. Bu dee dafa bëri, mën nga ko wàññi, def ko 2 jours, 1 dollar par jour, wala nga def 2 dollars par jour, ça dépend rek ak yow li nga bëgg a fay ci publicité bi. Bu dee 2 dollars nga ko bëgg a def, da ngay bàyyi 2 nii. Ñaata jour nag lay publicité bi di durer mooy bii ci suuf. Bu dee 2 jours nga bëgg mu durer, nga bàyyi ko 2 wala 1. Bu dee 5, nga def ko 5 nii. Bu boobaa publicité bi 6 jours lay durer comme nii. Bët bu set nag dina dépasse lu toll ak 2 euros. Lépp soo ko boolee day nekk 12 euros. Moom la def fii, 12 euros sur 6 jours. Su ko defee nga def suivant. Soo defee suivant, lii li lay indil, wala publicité bi, audience yu ñu ci def ak photo yi nga dugal ak yooyu. Publicité bi daal la boole fii nii, wala ne la publicité bi daal lii nga ci def, audience yi nga def mu ngi nii, li nga enregistré 2 euros par jour pendant 6 jours mu ngi noonu, dégg nga. Mu ne budget pour la publicité, lépp total bi 12 euros lay doon. Léegi nag nga war a ajouter moyen de paiement, maanaam bu dee yow carte nga yore, carte prépayée, da ngay ajouter carte bi fii nii. Connexion bi moo neexut, mooy fii. Gis nga, mu ngi nii si compte Facebook wala sama profil bi la koy dugal, mooy ci kii bi rek, page bi, ndax page bi ci profil bi laa ko tijji. Su ko defee fii mu def ajouter des fonds. Man dama ajouter fonds, sama fonds bi lii moo ci des 0,62 euro. Bu dee ci loolu laa koy fay, mën naa ko def. Bu dee nag damay fay ci carte, dina la indil fii nga def carte prépayée, nga tànn carte crédit, def sa numéro carte beeg enregistré yi ñu ci war a enregistré comme ni ñu ko wanee woon. Su ko defee nga bës créer une publicité, mu dem. Publicité bi day am possibilité di daw Facebook te en même temps ku la contacter day ñëw ci WhatsApp bi. Noonu la ñuy su ko defee. Loolu mooy kii bi nga xam ne moom lañ doon leeral, maanaam lu jëm ci lié Facebook bi ak WhatsApp bi. Même aussi soo bëggee def sponsorisé comme ça publication boo xam ne WhatsApp nga koy jaaree pour mu mën a dem ci Facebook bi. Mu ngi noonu. Xam naa beneen yoon incha Allah dañuy ñëw ci Facebook bi, wan leen naka la ñuy defee publication, ku la contacter ñëw, mu ñëw ci WhatsApp bi, publication Facebook. Xam naa suñ defee publication Facebook, foofu la mbir mi di yam, foofu lañ koy yemale incha Allah rabbi, ba keroog ñuy amaat yeneen idée rek bu soobee Yàlla.